Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaan te di ñëw ak yéen. Tey nag ñu ñëw doon gane si fi nga xamante ni moom mooy Ginnaaw Raay. Bu nee Ginnaaw Raay di dëkku làmb, bu nee Ginnaaw Raay di dëkk boo xam ne mën nañu lu jëm ci wàllu sport, lu jëm ci wàllu culture, lu jëm ci wàllu art. Waaye ñu jël si benn xale boo xamante ni yaakaaru làmb la, muy kii ngeen jàkkaarloo di Tunkara. Bu nee Tunkara mu bokk ci phénomène yi nga xamante ni fan yi ñu ngi def ay révélation yu baax yu am solo lu jëm ci wàllu làmb. Tey nag ma ñëw seet si ko salle bi nga xamante ni fi lay faral di entraînement yi, fas yéene waxtaan ak moom ci adversaire yi, ci combat yi mu jógee ak yeneen làmb yoo xamante ni amateur yi ñu ngi koy xaar ci digganteem ak adversaire yi nga xamante ni yaatu na ci arène nationale la digganteem ak moom, lépp lu jëm ci wàllu làmb. Tukkee, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, di wax onze billah bisimilah inna wane Yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi lay nuyu di leen fay bu baax a baax a baax, di nuyu mbooloo mi fi toog yëpp, di nuyu Pikine, di nuyu Ginnaaw Raay, di nuyu jokkoo bi ma yeewoo, di nuyu waa Waxinaan 3 yëpp, di jaajëfal ñëpp, di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax.
Fi ma la fekk fan?
Fii mooy Sayer Fitness. Waaw, fii moom amaana mooy suñu kër daal, parce que boo xoolee ñun mbëri nekk Ginnaaw Raay yëpp dañuy entraîner, kenn du fay. Ñun ñëpp dañuy ñëw di entraîner fii chaque jour, heure bu ñu neex lañ fiy entraîner. Di nuyu ñu yore salle bi, ku si mel ni Xuja gérant bi, di nuyu suñu coach su Bamba, coach su Seex bu daal, coach yi nekk salle bi yëpp di leen jaajëfal, te gis nañ taxawaay bu baax a baax bi ñu am si ñun, am ko si mbëru Ginnaaw Raay yëpp waaw.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi si 4 combats.
Ñaata victoire?
Waaw, boo xoolee nag suñu carrière làmb dafa xaw a metti daal. Waaw, te xam nga rek mbër bu ndaw tamit doo taamoy adversaire, moo waral tey jii dañuy jël ay combat yu metti yoo xamante ni xam nga ñu bëri dañ naan dinañ si génnam, duñ si génn, suñu borom defal ñu si ay ndam. Ba sorti bu ñu mujjee def, Yàlla daa dogal ñu ñaax ko xam nga. Waaw, te boo xoolee li tax ñu bëree kooku sax manqué adversaire moo tax ñu jël yenn combat yi nii. Waaw, mais nag di waxaat gars yi ñu ngi nii ñëwaat ak suñu retour xam nga, di jaajëfalaat ñëpp, di nuyuwaat ñëpp waaw.
Nga jóge ci combat ñàkk.
Waaw.
Loolu lan la la war a dolli, lan la war a motiver ci làmb? Parce que bu ma ñëwee sa gars yi dañuy xamal ni am nga place ci làmb, te effectivement bu ñu xoolee dayo bi nga am, am nga loo xamante ni war nga ko mën a représenter fii ci Ginnaaw Raay.
Waaw, dañoo jóge ci combat ñaax ko. Yàlla xam na ni salle bii nii 4 heures du matin laa fi daan dugg, 4 heures laay tijji salle bi, dugg entraîné ba 9 heures 10 heures ma génn dem ñibbi. Kon xam nga ni kon entraînement ak liggéey bu doon mayee ndam, ndam kenn du ko kenn duñu ko xañ.
Dëgg la.
Waaw, jóge nañ nag ci làmb ju metti, làmb ji booy yi ñoo ma ko gënoon bëgg fuuf, ñuy toog nii fuuf fuuf fuuf, di si def seen xaalis, di si def seen lu nekk, di si dem guddi ak bëccëg, ñu ñëw bëre ko ñaax ko xam nga, mu jàngal ñu lu bëri nag, gën ñoo jàngal lu bëri si làmb, di xam ne làmb xam nga li gars yi di wax rek tuddul daj, làmb la tudd, mais bu ñuy ñëwaat baax a baax nañ ko indil daj mii lan, bu ñëwaatee ndam la ñuy indaale incha allah.
Dafa mel ni loolu moo tax ndax sànq maa la gis yaa coach yéen a ngi liggéey presse épaule ak leneen ak leneen. Dafa mel ni ci li nga jógee moom moo tax ñu gën a privilégié sa entraînement yi, xam ne xale nga te tamit war nga gën a mën a entraînement sa loolu li nga war a jot a wane.
Waaw, boo xoolee noonu lay demee, parce que ñun moom amaana boo xoolee suñ ñaareelu tur sax entraînement la contact, ku ñu gisul sax danaan anamut ñu ne dem na entraînement. Bu ma demul entraînement sax gars yi dañuy jàpp ne dem naa, parce que man sax sama lépp sama yite yëpp liggéey la, wàcc entraînement si booy yi, yite yooyu rek laa am xam nga. Kon tey jii nii lépp lu ñuy may, lépp loo xam te ne buñ ci nekkee dinañu war a mën a defal ndam rek, heure bu ñu xëyee dañ ciy dox mii leen entraînement. Amaana làmb ñu ñoo ko bëgg daal, gars yi itam ñëw diñ ci poussé, kenn du ñu wax dem leen contact, kenn du ñu wax dem leen entraînement, kenn du ñu wax dem leen salle waaw.
Mu la am solo, bëri na lu may dégganteeg Fallou bu Tukkal, di ko ci jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Mais ñu bëri lu ñuy dox ci say combat, des fois combat yi dem bañ jàpp ne taxaw na mu yàqu, ci yow la wala ci adversaire yi la wala ci li nga jóge moo tax nga tàmm loo tànn loo xamante ni war nga kaa mën a daan, ndax tamit pourquoi nga jël booy yi ëpp mel ni yow?
Non, demeewul noonu sax, booy ñooy daw, Yàlla xam na loolu. Arène nationale dama faa jaawante ba sonn, damaa dem ba bu ñu ma wootee sax damay bañ a dem. Wallaahi barki dem moo si mujj ñu woo ma, man leen damaa jàpp te jàpp ma, amaana su ma demee booy duñ nangu, Yàlla xam na loolu xam nga.
Laa ilaaha illallah.
Te mbër yi ndaw yi waaw, mais si ñoom la mbër yi ndaw yi dañ naan waaw dem ba ñibbi na bëreetuñ.
Lu tax duñ nangu? Lan moo tax duñ nangu?
Léegi ku ma si jaaxaar loolu dama lay wax carrément ne la ngir Yàlla bul seetaan YouTube, jëlal ko avance bi rek nga dem nga toog, bu laamu jaa nga ñëw taxaw dëggal sa bopp. Waaw, ma fi am mbooli mbooli bi rek day daw rek waaw.
Boole bi yaa boole bi ñoo toog nii. Mais est-ce que du nekkul adversaire yi ñu lay wan da ngay xaw a leen di ëpp masse moo waral bu ñu ñëwee gis la seen coach ne la kii baaxul, est-ce que du taxit doo jël say morom?
Non, Yàlla xam na ne samay morom dama leen tëkku ba sonn, dama leen tëkku ba sonn.
Da nga leen a tëkku ba sonn.
Dama leen tëkku tëkku ba sonn.
Comme ñan nga doon tëkku ba sonn te combat taxawul?
Waaw, mais xam nga làmb ji mbër yi léegi boo fi nekkee may man damay lim tur.
Non, munul ñàkk.
Waaw, ku ci mel ni Seck Ndaanaan.
Sekk ndaan naa.
Ah, Seck Ndaanaan combat am bii nii mook Laurent bii nii maa ngi moom la woon, mais daa daw làmb ji. Xam nga Aliou Fat Fat na ñëw ñu bëre.
Laa ilaaha illallah. Aliou Fat Fat Malika.
Aliou Fat Fat bu ñemee ma may ko sama Aliou Fat Fat bu ñemee ma may ko sama reliquat, may ko sama avance ak lépp.
Sa Malika wala beneen? Est-ce que xam nga ni Aliou Fat Fat montagne Malika yëpp moo ko rasé, mabal lépp.
Mais fii Pikine la. Waaw, yaa tout Pikine la, waaw.
Pikine yaa tout.
Laa ilaaha illallah.
Billaahi, waaw.
Lépp
Mais ginnaaw foofu ki nga wax léegi nu mu tuddati, Mbengue Mboro, kan la ci fii bëreeg Laurent? Seck Ndaanaan am na combat, mais Aliou Fat Fat fi ñuy wax ak yow amagul combat te jóge na ci combat bu rëy tamit daal di koy daan.
Seck Ndaanaan.
Sa diggante ak moom tamit lan lañ ci mën a def taxaw ci carrément ba amateur yi tamit loolu lamb bu jaadu.
Aliou Fat Fat bu nanguwee tey nangu naa tey. Si moom lay des.
Yëkkatil micro bi.
Te man ak moom lu ma lay wax leen la, maag yow tëggu na ak sémmiñ la, neex benn naxari benn.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Mais est-ce que du da ngaa xaw a umpale tuuti Aliou Fat Fat? Seetaan nga ko bu baax.
Aliou Fat Fat làmbam yëpp fii la ma fekk, amaana moom moo ñu seetaanul rek. Xam nga tamit mbëri dañ lay seetaan, mais xam nga buñ la bëggul jël dañ lay jéem a ignorer wala ñuy jéem a waxee neneen. Xam nga làmb ji te làmb ji lu nooy moo fi amul. Gis nga sama morom bu fi tànn lu nooy ba dem ba ci kaw day metti ci yow. Kaa leen teel a bëre léegi dem jëm ci kaw.
Seetaan nga moog Albarka Kayre?
Mook Albarka seetaan naa ko.
Gis nga ni mu ko daanee.
Waaw, mais tamit man du ma Albarka, Albarka du man.
Est-ce que xeetu jël yooyu mën nga ko résister tuuti?
Barki Serigne Touba Mbacke, Albarka du man te man du ma moom.
Laa ilaaha illallah.
Loolu la de.
Bii man la.
Loolu sax da koy téye.
Waaw.
Bu dul Aliou Fat Fat.
Bu dul Aliou Fat Fat di xaar rek comme booy ñu ngi toog. Booy maa ngi xaar ñoom ñëpp ku ci bëgg avance avance baa ngi nii toog. Waaw. Ku ci mel ni mbëru Grand Dakar boobu noonu. Booy jarul ñu leen taalal yoon, xaw ma cikili xaw ma waaw.
Cikiri caaco, cikiri caaco.
Cikili caajo ñëwal ñu bëre ngay jël jaay Alliance Balde.
Cikiri am na combat. Waaw.
Yéen yoon ngeen bëgg quoi, da ngeen xool ni mbër bi am na tur rek ngeen daw dem si moom jéem a tafu jéem a wut loo am. Di ñaanal Alliance ndam.
Laa ilaaha illallah.
Loo fa jëlee maa ngi lay xaar, loo fa munti jëlee nag maa ngi lay xaar.
Mu daan ka mu daan.
Cikili loo fa jëlee maa ngi lay xaar.
Laa ilaaha illallah.
Maxinil sax boo fa jëlee maa ngi lay xaar.
Mais Cikiri Lac Rose moo koy faral di indi arène nationale. Est-ce que tamit conseil Lac Rose du la perturber?
Waaw yow man ñu may àndal ñoo ma gën a doy. Man maa ngi ànd ak ay moo ngaaka prince njaago bi, waaw, di ànd ak ay fils de Sadio mbaaye bu ndaw. Xam nga man ay mbër rek laay àndal te sama booy yaa ngi nii lu ñu bëgg tey fanaan naa ci suba. Noonu la demee nag, waaw.
En tout cas li mu wax dafa jaadu parce que boo nekkee xale jaadu na nga tudd say morom. Ñi nga wax yëpp say morom lañ te làmb la. Mais tey est-ce que du tamit sa combat tolloo foo xamante ni nii tey kuñ la jox da ngaa war a mën a bëre pour wane sa bopp? Est-ce que du tamit sa gars yi ñoo leen wutal yoon moo tax boobu ba léegi amagoo combat?
Barki Serigne Touba Mbacke bu làmb taxawoon tey tey booy bu ñu nee waaw nee naa waaw, bu ñu nee déedéet nee naa déedéet. Si ñi lay dépendre booy bu ñu signé rek ma validé, jeex na, waaw.
Gars yi signé rek nga validé. Laa ilaaha illallah.
Te booy avance rek la ñuy xaar, waaw.
Avance rek. Parce que doon naa ci waxtaan ak Fallou ne ko le 11 août diggante Tonnerre ak Tony Junior, Diender Production ñoom ñoo ko taxawal. Trois grands combats yi si kaw kese ñoo taxawagum, des na yeneen combat yoo xam ne suuf monteegul ci benn. Pourquoi pas waroo cee mën a bëre? Waxtaan naa ci ak Fallou ba mu ne ma pare nañ, ma ne ko nag yow mën ngaa pare, mais est-ce que sa mbër pare na?
Kii bu paree rek pare naa. Fallou mi bu paree rek man pare naa, parce que dama koy jaral lu nekk quoi. Xam nga wax dama koy jaral lu nekk parce que wax baaxul daal.
Yëkkatil micro bi. Dëgg la,
Lu ma bëgg suba ba ngoon jot laajteel booy damay booy dañuy toog ba si yàgg sax dañoo soxla nangam, man leen bu ko maam Fallou yëg.
dëgg la.
Bu ko yëgee da koy def léegi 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 léegi.
Ndeysaan, jàmbaar la.
Yàlla xam na lool, xam nga. Kon moom bu nee waaw nee naa waaw, yàlla xam na lool. Bu gaa yi taxawee rek mooy lool.
Pare nga pour bëre ci.
Pare naa pour lépp.
Am na benn booy tamit bu ës, booy bi daa jeexal na ay moromam, mu nekk mbër di champion, ñu koy wax Mbay Sëy, nekk Jaxaay. Mi ngi mujjee daan ki nga xamante ni mooy mbër bi dëkk jàmm ga, tur bi laay fàtte, sama xel dina ci ñëw. Moom tamit boo xoolee seen combat yi sorewul yéen ñaar. Pourquoi pas mënoo leen a bëri yéen ñaar ci combat la?
Na gaa yi ne waaw, nee ngeen waaw. Kon waaw.
Mbay Sëy bu Jaxaay mi ànd ak vite fait.
Avance bi ñëwee léeg-léeg suba ñu demee ko seeraas.
Parce que moom dama ko bëgg wutal adversaire ci journée boobu, mais bu saa dëggalee boppam ma jox ko de.
Ñun pare rek, ñun pare.
Gaa yi pare nañ.
Billy Boy la mujjee daan, Billy Boy.
Pare rek, pare nañ.
Ay ñun pare nañ de, na gars yi ñëw rek.
Dafa door Billy Boy ba arbitre bi nangu ko ci loxoom.
Dégg nga
Yow yaa fi ñëw, yow yaa gisal sa bopp yow. Gis nga mbër lu muy daj.
Incha Allah.
Dëgg la.
Yàq yi pare nañ de.
Noonu la demee, noonu la demee nag.
En tout cas coach mi ngi muñ rek te xam naa ni xam na lum la teg, mais tamit adversaire yi nga am mi ngi tegoo lu gën a diis nag li ngay tegoo.
Barki Serigne Touba Mbacke li may daj ci entraînement yàlla bu ma tiim xam na nit du ko daj.
Yëkkatil micro bi.
Li may daj ci entraînement Yàlla bu ma tiim xam na ne nit du ko daj.
Te entraînement doon may victoire kii
Wallaahi lazim
Kon sa gars yi la
du daanu.
billaahi.
ngay wax de.
Billaay wallaay.
Déggoo ma de, làmb daa waroon nekk ñaari pàcc.
Kon li nga
Yàq yaa ngi nii, yàq.
Yàq yi.
Yàq Baba Ndiaye yaa ngi
Entraînement su doon maye victoire kii du daanu.
Ah, Bamba Ndiaye Mbaye Ndiaye.
non déggoo la ngay daw de, amul arrêt de.
Billaay wallaay.
Làmb daa waroon nekk ñaari pàcc. Da ngeen di ñëw entraîné ba pare soo ko bëre.
Dëgg la.
Ku ci entraîné ba pare doo bëre, wala ku ci bëre ba pare doo entraîné. Yàlla xam na loolu.
Yaa wax loolu. Nga teg ko fan.
Wallaahi ma teg ko ci li nekk ci man rek. Barke Serigne Touba mag ñun dañoo yàgg a topp ay mbër.
Dëgg la.
Ku ci mel ni Terema, Sega, Balla, xam nga ay laay dëgg, ay laay Balla Gaye, Papa Dëggler, Pape Séréer, xam nga Riis Ñaa, ay Fallou, ay Mor Faye, Pakala, xam nga ay laay doomu siin.
Jël micro bi.
Ñun dañoo yàgg a topp ay mbër. Mor Faye ñun de te nekk ci équipe boo xam te ne dafa yàgg di génne ay champion, ñi am si ñoom yaakaar, ay ndog-ndog di am, mais yii nii ca kaw ca kanam rek. Waaw, xam nga di nuyuwaat waa équipe bàyyi si xel bu baax a baax suñu coach yi, di ci jiital Père Ndaw, Père Bongo, coach su naar amuñ fayam, Zo, xam nga su ma limee Touré damay jum, Ousmane Waranka, di leen jaajëfal, di leen nuyu baax, surtout Zo maa ngi koy nuyu ak suñu coach su naar ak Père Ndaw, di nuyu suñu waa écurie yëpp, waa bàyyi si xel, xam nga di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyuwaat bu wér a wér, di leen wax ne xam nga gis nañ taxawaay bi, gars yi nañ ñëw gën a jàpp, gën a fonk, gën a bëgg. Waaw, bu loolu jàllee tamit di ñaanalaat mbër yi nga xam ne ñoo nekk Pikine am làmb, ku si mel ni Ndiaga Diop maa lay ñaanal ndam, di ñaanal Pokola ndam, di ñaanal Jacob Baldé di ko ñaanal ndam, Eumeu Sène, xam nga su ma limee tur damay jum, di ñaanal Bada 2 yàlla na ko yàlla defal ndam, xam nga ak mbër yi nekk ginnaaw raay yëpp yëpp yëpp.
Bada mooy bëre suba.
Waaw, Bada 2 di ko ñaanal ndam ak paa bi soq bu ndaw, di leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Eumeu si ndamam ji mu jëm.
En tout cas.
Di leen wax nag amaguma combat, mais mu ngi mel ne am naa combat. Waaw, di wax Prince dafa am combat. Waaw, maa ngi moom dañuy nuru ñaar tey kenn.
Dëgg la.
Waaw, dañoo yàgg. Lu ma xaw a def sax xaw naa koo xam, li ma koy wax rek naan ko xame naa ker si biir lëndëm, noonu lañ demee man ak moom quoi. Waaw, di ko ñaanal ndam ci làmb ji mu jëm mook Oli Gens, di ko si ñaanal ndam, ndam bu sedd guy, di wax gaay làmb ji ngeen gën a xam kan mooy Prince.
Yëkkati micro bi.
Ñi sikki saaka dinañ tëj seen làmmiñ, wallaahi moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo gën a nekk xale. Gaay dañ ko yaakaar te da koy jëli ji ah.
Yaa wax loolu. En tout cas am na solo, mais yaa ngi ñaanal presse, waaye am nga loo doy sëkk ndax say morom ñi ngi fi taxaw pare pour bëre ak yow.
Waaw.
Même am na journée yu bari yoo xam ne taxaw na, combat yi si bari taxawagul. Sa grand guerre bu zam am na combat digganteem ak Karbala.
Ah.
Waa Rio Events ñoo ko taxawal.
Waaw, dëgg la.
Combat boobu rek moo fa taxaw, pourquoi pas war nga ci mën a bëre ak yeneen i journée ak yeneen ak yeneen, mais loolu lépp waaw.
Waaw, barki Serigne Bamba, man bu ma sañoon dimanche bi ñëw damay bëre, bis topp ma bërewaat. Lu mbër yi mag yi defoon bu njëkk ba loolu laa bëgg a def, di bëre vendredi, samedi, dimanche.
Chaque dimanche nga bëre. Laay daa waa yow.
Xam nga léegi vendredi dañ koy éliminer, di bëre samedi, dimanche, samedi jotaat ma bërewaat samedi, dimanche. Comme ni booy di génnee si àll bi di bëre, noonu laa bëgg a def si arène bi.
En tout cas coach mi ngi lay xoo, est-ce que li nga wax attan nga ko? Coach mi ngi la bàcc biir, xam naa bu ñu wét dina la booy bul dugg ci yooyu sëñ bi.
Barki Serigne Bamba, coach boo ko laajee xam ne carrément man gaynde
Mën na lu ko raw.
Ah coach.
laa.
Billaay wallaay. Mën na lu ko raw.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf. En tout cas Tukulóor, lu ñu cërale woon ci waxtu daanaka mi ngi jeex. Xale nga, yaa ngi ci yoon.
Waaw.
Li ma la gis ngay liggéey, xam naa ni bëgg nga. Te état bi nga yor, macha allah, boo gënee déglu say coach ak say gars yi nga toogal, parce que li may faral di wax, mbër ñi nga départ ndool bi ngay say morom, loo mënti doon rek bul ko gis, jàppal ni seeni 15 ak seeni juróom ñoo lay def li nga doon.
Waaw.
Ndax mbër bu doon dem ca làmb rek kenn du ko topp, tey du dégg daal yi. Tey sa gars yi ñëw, amuñu combat, amagoo combat du moins, ñu ñëw taxawu la, bëgg la, yaakaar naa ni loolu daf lay gën a ñaax, di la gën a yokk doole. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, tàggatoo bu dul jeex, mais à partir de là dinañ ci taxaw nga bëre, parce que da ngaa bokk ci làmb. Li ngay mobiliser gis nañ ko, yëg nañ ko, dégg nañ ko, ba tax na dinañ ci bay suñu waar. Mbokki Jàmmaarloo TV, tey Tukkal la, bu subaa dañuy ñëw ak keneen, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di nuyuwaat waa Pikine bu baax a baax a baax, di nuyuwaat waa Ginnaaw Raay, di ñaanal Ama Baldé ndam ak Boy Niang, Eumeu Sène di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal, xam nga. Waaw, di nuyuwaat Pikine bi yëpp, Ginnaaw Raay bi, xam nga, waa Waxinaan 3, sama koñ hôtelier, di jaajëfal, di nuyu sama gaay yi fa nekk yëpp, mafia Modou bi, xam nga, café ga, di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Télé bees ri Afia bi, jëriñ njugo, di nuyu café aada bi ñëpp, di nuyu Abdou Père Kaba, waaw, di la nuyu bu baax a baax. Di jaajëfal waa Jokko, di nuyu sama gaay yi ku si mel ni Daara Fall, Kaamaan bu ndaw, May Bandi, xam nga, su ma limee tur damay jum, mbës, waaw, Badou Jaal sama waa ji, di ko ñaanal jàmm, Pasuloy mbooli bu mag bi moo njaale ngi nii chef mboo ngaa ko sama doom day, ah, di ko ñaanal jàmm ak sutura. Waaw, bel nag, waaw, di la wax ne si li nga nekk génn si quoi balaa, xam nga, di nuyuwaat ñëpp daal, di nuyu sam
Waaw.
May wax Fallou mu dalal xelam, Fallou fatt nañu Tukkal ngir yàlla.
waaw Fallou di ko wax ne maa ngi Moom heure bu yeewoo gis tànk yi tax suuf, dina xam ne kii mu ngi rey boppam. Heure bu yeewoo day gis tànk yi tax suuf. Heure bu yeewoo day gis tànk yi tax suuf, dina xam ne kii mu ngi rey boppam. Waaw, di nuyu waa Santos bu baax a baax, xam nga, di leen jaajëfal, di nuyu waa koñu France. Waaw, di jaajëfal, di nuyu ñëpp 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 ñëpp. Su ma limee tur damay juum. Di ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di nuyu waa Fuur ba, di nuyu waa néeg ba, ñoom Seydou Gueye, Ndarim, Dabaax, Is Amet, ñëpp di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama kaawmaan yi vraiment, avance bi léegi mu ñëw, bolo gi. Waaw, kaawmaan Italie, avance bi léegi mu ñëw. Xam nga, maam góor, sëñ Modou, su ma limee tur damay juum. Jili Ela, waaw, di jaajëfal ñëpp. Waaw, waa Paax ba nag, di nuyu Papi Lamine, Amirou, su ma limee tur damay juum, gaa yëpp di leen jaajëfal, di leen nuyu. Waaw, di jaay, di nuyu nekk si kaso bi, ki si mel ne top raqu is booy bi, chaque jour daf may woo top, xam nga, di nuyu, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen ñaan Yàlla, xam nga, fee ñu nekk Yàlla nañ fa génn si jàmm. Ku si mel ni Ouz, waaw, top suul, di leen jaajëfal, di leen nuyu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla nañ génn ba dellusiwaat suñuy loxo, waaw, si jàmm ak salaam. Di nuyu baax, di nuyu waa salle bi, di leen jaajëfal, di leen nuyu bu wér a wér a wér. Booy moo sama waaje, waaw, di nuyu Jatli bien Jatli ak soxnaam, di nuyu Soxu, di leen jaajëfal, xam nga, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Su ma limee tur rek damay juum. Waaw, di nuyu sama patron nag Koso, waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw.
Tey ci la bu subaa keneen ñi nga am mbégte di wax promoteur nañ ko seet si waxtaan ak moom. Xale la bu bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, dafay mobiliser. Bokk na ci xale yi ëpp mbooloo fii ci Pikine ginnaaw raay gi. Na ko lamb bàyyi xel, mën na bëre, mën na xeex, mën na ambiance, mais nag day tànn adversaire. Tànn bi da nga koy bàyyi ñu jox la combat.
Booy ñooy tànn rek.
Combat jàng.
Booy ñooy tànn rek. Booy ñooy tànn rek.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.
Yàq rek.
Day daw rek.
Waaw, amul arrêt de.